Wajalilaayi.
200 par weer ci li tuuti loolu la Touba ca kanam jaar ba def li ci Touba ci diirub 3 at. Juróom benn bërëbu fajukaay yu moderne yoo xam ne ñetti pare na ak juróomi ambulance. Lu toll ci 100 dara ñu defar leen ay mbaar, ay wanak ak ay néeg. Jël bâtiment bu mag ci université bi Sëñ Muntaxa di defar, boole ci adiya 100 million. Leeral dëkk bi ak 1960 lampadaires, dolli ci 4000 lampes buntu kër yi ñu subventionné. Defaraat mbedd yi ci jamonoy nawet yi ngir jàppandal dem beeg dikk bi. Ay camion mbalit yu jëm ci setal dëkk bi. Naatal Touba ci njëmbatum garab ngir environnement bi gën ci waa dëkk bi. Ngir kaaraange ak wàllu, jox nañ sapeur pompier ñaari camion citerne ak ambulance. Jox Safinatul Amaan ab pick-up. Jënd ay tiwo jàppale lu toll ci 30 quartier ci ndoxum naan. Jënd juróom benn pompe ngir dépanner juróom benn forage. 20 réservoir ndox yu 5000 litres. 3 at yi, commission sociale bu Touba ca kanam def na lu ëpp 50 millions ci dimbalante, te loolu du 1000 francs par weer yi. Lu ëpp 45 millions def nañu ko ci opération jële fi corona. Li lépp nag, yow miy joxe 1000 francs par weer yaa ko def. Ay ca murit, liggéey bi bu mu lal suufa.